Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, rawatina ñi aju ci njabootuk Cheikh Ibra Faty, di yëkkati ay kàddu yu gàtt rek jëmale ko ci jenn jëm joo xam ne lu waay ñàkk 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 dégg-dégg xam ne ku Cheikh Ibra Faty ñor la, muy Cheikh Omar Bamba Diop. Ñu gis mu nekk ci kaso bi lu yàgg. Ma jàpp ne Daaru Muxti keppaar la ci Touba, wala boog kàddu gis naa ñu koy jëbal bu baax a baax, te mag ña tamit moom lañ doxale woon ne Daaru Muxti keppaar la ci Touba. Ma gis bi màggal Touba gi jubsee am ay nit yu jug defal intervention ay nit yu dëkk Touba, ni ñii kat dañoo bokk ci yoon wi. Kon jàpp naa ne bërëb bee ñu nekk du seenu bërëb. Ma jàpp ne la bàyyi Assane Mbacké, bàyyi Cheikh Bara Ndiaye waru faa téye Cheikh Omar Bamba Diop. Kon nag li may ñaan commencé ko ci Cheikh Mouhamadoul Bassir mi xalifa Cheikh Ibra Faty ak njabootuk borom Daaru Muxti gépp fu taalibe nekk, muy fii ci réew mi ak bitim réew, ne ñëpp jugandoo ñu ñaan te wax te xam ne Cheikh Omar Bamba Diop fee mu nekk du palaasam, ndax kenn ku nekk am na loola waroon ci liggéeyal borom Daaru Muxti. Yaakaar naa loolu lépp da ko daan bàyyi yitteem yëpp lu mas a am nekk ci liggéey bi Cheikh Ibra Faty bi. Ba màggalu Daaru Muxti bu masaan jub si, communication bi mën naa ne ci gën a ràññee Cheikh Omar Bamba Diop moom ca la bokk. Ba yaakaar naa slogan xam Thierno Jonn moo ko njëkk a génne. Mboolem bu màggal gi xasoo teru, lu mu mas a jàpp ci àddina da koy bàyyi dëgmal bisub Cheikh Ibra Faty bi. Kon yaakaar naa bu ne Daaru Muxti keppaar la ci Touba, ku mel ne Cheikh Omar Bamba Diop ñu téye ko, jàpp naa ne ba ñuy defal intervention ay nit war nañ ko caa mën a boole. Loolu nag dama du sori ca wax ja, ndax mbir da nga koy wax ñu jël wax ji jëmale ko feneen te fekk jubluwoo ci loolu. Kon kama sañ a ñaan nga xam ne moom la ñu yaakaar addina ak àllaaxira, muy Cheikh Mouhamadoul Bassir ak mbokki taalibe ak képp koo xam ne jàpp nañ ne bu yëkkatee kàddoom danañ ko dégg ba bàyyi Cheikh Omar Bamba Diop, ñu ngi lay jot li kàddu yi nga ñaan jug wax ci, ndax jàpp nañu fee mu nekk du palaasam. Te man de bokkuma ak moom camp, waaye jàpp naa ne moom du nitug violence. Jàpp naa ne ndax bu dee xam-xam na, te yaakaar naa ki nga xam ne day gindiwante du xool nit ñi du leen dugal mukk ci luy lor doomu aadama. Kon jàpp naa ne fee mu nekk képp ku yaakaar Thierno waratoo xool sa benn benn bëgg-bëgg, wala képp ku bokk ci Thierno nga ci sët wala nga ciy doom, ndax Cheikh Amar Bamba yi fu mu nekk Cheikh Ibra Faty lay tiitaroo ak fu mu mën a nekk ci àddina nag, loo ko wax mu ne la man kat guddi guddi Daaru Muxti. Kon jàpp naa ne ñun njabootu Thierno képp war a jug, ki bokk ci état, ki ci nekk, ki ci nekkut ak ki nekk ci opposition, ñëpp a yem. Ndax nag liñ ñaan bay ci sa wewu tànk. Kon Cheikh Omar Bamba Diop jàpp naa ne ku nekk war ngaa jug ñaan ci, wax ci, ñu génne ko fee mu nekk. Ñun dey incha allah fas yéene nañ ko def suñ yitte ba fee mu nekk suñ borom génne ko ci. Kon nag ñu ngi koy wax njabootu borom Daaru Muxti gépp, di ko ñaan jëmale ko ci Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Abdoul Khadir, ndax dañ koo déglu bi président ñëwee mu ne bërki démb rek am na appelu téléphone boo xam ne dañ koo woote ngir ñi nga xam ne ci dëkk bi la ñu dëkk ñu bàyyi leen. Kon jàpp naa ne njabootu Cheikh Ibra Faty gi nga xam ne war nañoo mën a wax ak nit ñi leen yëkkati seenu téléphone nag moom it def noonu. Ndax day danaa la fàttali benn anecdote, dégg naa ko ci kilifa gu mag, mu ne dafa am ñu bokk ci njabootu Cerno gi ñu yoon tegoon loxo. Keroog day Sëriñ Abdul Xudoos mi fi nekkal Cheikh Ibra Faty dafa taal otaam dem ba ci Sëriñ Abdou Lahat, mu ne ko diw mii kat yoon da koo teg loxo te dafa bokk ci kënuy Cerno yi, kon nag damaa bëgg nga ñaan. Keroog Sëriñ Abdou Lahat waaju ko, dafa yëkkati téléphone am woo ki fi nekkal nguur gi ne ko diw mii kat dafa bokk ci njabootu Cerno te Sëriñ Abdul Xudoos mii de mosumaa xam soxlaam ci àddina, tey laa ko mos a xam. Te lu ma ko mas a sant ci àddina def na ko. Keroog sëñ ki fi nekkal ki jiite réew mi daf ko bàyyi ca sensé. Te yaakaar naa kooku la mérito woon Cheikh Ahmad Bamba Diop mi mérito na ko, ndax liggéeyal na ko Cerno.
Koo xam ne amul benn ci maamam ba ci waajuram, ñëpp Cheikh Ibra Faty lañ yaakaar, mosuñoo génn Cerno. Di mbokk moo xam ne nag jege na ñëpp, bokk ci njabootu borom Daaru Muxti. Kon jàpp naa ne fee mu nekk du palaasam. Kon ñu ngi koy wax taalibe yépp, di ko wax ñi nga xam ne tey ñoom la Yàlla def ñu nekk ci jiite njabootu borom Daaru Muxti gi, ñu ñaan jug wax ci ba suñ borom génne ko fee mu nekk, ndax jàpp naa ne fee mu nekk du palaasam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.